Di nga ko réplique li wax, mais ñëwal ci li mu wax. Après réplique bi nga ñëw ci li mu ne Ousmane bu bàyyiwul li mu nekkee, du nekk candidat en 2034 ba nekk candidat en 2029. Sur ce aussi, tu as lu le texte bi nga ne moom la Toussaint Manga def. Comme quoi que mu ni si li nga xamante ni si moom la Abdourahmane Diouf wax. Toussaint Manga nee na s'il continue comme ça, il ne sera pas candidat, dixit Abdourahmane Diouf. Ce bout de phrase est assez révélateur des vœux et rêves. La candidature du président de l'Assemblée nationale Ousmane Sonko entre le sommeil. Aucun laboratoire de complot et de combine ne pourra empêcher la clarification électorale. Li fi xewoon du fi amaat et en outre lu jig du jig ancien régime du leen jig. Mooy li nga xamante ne jig na ancien régime boobu fi Du jig ñi nga xamante ne moo nekk le régime là.
Du leen jig.
Mieux vaut ngeen noppalu ci affaire de candidature. Alors lii moo nekk li nga xamante ni si moom la ay nga ñëwaale ci réplique bi nga bëgg réplique am.
Waaw, lii mu wax nii Toussaint Manga moom ñu ngi koy wax vraiment fonds yi nga xam ne LONASE, nit ñaa ngi koy wax, ñii naan am naak amul. Moom mooy feeñal digital bi. Ba léegi moom génn na def benn kiyam rek, waaye gars yi ñu ngi xoola ba xam kii na am déet, ndax train de vie bi feeñal digital am, gaa yaa ngi ci kawam. Waaw, gars yi bare bareeguñ ci moom. Bu foogee ni gars yi bàyyi nañ ko ba muy ñëw fii di wax des comment dire sax ay révélateur. Beneen mbir bu ma lay wax.
Dafa am ay organe de contrôle ñëwal foofu wala?
Ah, na tey rek moom Toussaint Manga moom li ma la wax nii dafa leer. Toussaint Manga na tey. Beneen bi mooy da nga wax benn mbir bu am solo, moom mooy bout de phrase boobu la dagg jël. Mais attends, yow koo ku mën yow di fekk nit ñi ñu toog nga leen di diffamer, di leen diffamer du jour au lendemain, mais yow nooy doonee candidat? Un ku mën a fekk yow chaque jour bu fekkente ne Mimi Touré dafa taq, moom moo ko war a wax moom, mais pour na ko dem jébbal yoon. Keroog, comment dire sax, nu mu tudd, le président, comment dirais du parti bi muy topp de ASER bi muy topp kee, comment dirais, Jean Michel Sène, dafa jël dossier yóbbu ko ci yoon. Mais moom mi na jël dossier yóbbu ko ci yoon, c'est ça. Léegi yoon tranché. Bu fekkee c'est un républicain, moom dina xam kan moo nekk ci dëgg, ku newul ci dëgg. Tant que nag bu fekkente ne day jékki-jékki fekk benn waay mu wax ko, waxalu ko, moom yóbbul ci yoon, mais kooku bu ko neexee topp ko par diffamation. Te gis nga bu diffamation yi bu tegloo, mais waxuma la bokk ci élection, mais moralité sax dootul may nit ñi di ànd ak moom. Koo waxati danaan cam. Maanaam nit ñi ñoo moralité am ñoo leen dul may ñu fal, ndax danaan kii koo ko fal mu yàq ko, sosal ko ni mu sosalee Mame Mbaye Niang, sosal na ko Abdourahmane Diouf. Yow mu ngi am 1 milliard 700. Pendant ce temps Abdourahmane Diouf barki dem bi muy def passation de service, lu mu wax ci kiyam: man mosuma fayeeku, ñi sama cabinet mosuñu fayeeku, mosuñu laal seen salaire. Ndekete boobu yëpp moom mu ngi téye dossiers yi. Dossiers yi moom bu ko du ko jël jox ko yoon te bàyyi yoon def liggéeyam, wala moom mooy l'omniscient ou l'omnipotent boo xamante ne nii moom mooy suñu justice, moom mooy suñu parlementaire, moom mooy lépp daal en quelque sorte. Et maintenant sax bëggatu doon lépp, bëgg na romb ba doon le président de la République. Loolu moom mënul nekk. C'est ça le problème. Abdourahmane Diouf, loolu ma ko wax noonu, dëgg ju wér peng la. Bu continuer ci lancé bii mu jëm, du dem fu dul ci ñàll wa. Maanaam fi mu jëm nii, waxuma la, xam nga kii dafa wax ni bokk candidature ak nangam, maanaam candidature doo ko dul fekk ci mbedd mi. Ma dolli la ci boobu. Bu continuer fii mu nekk, ku mu romb ñaari baat ñett mun la yaa def lii, yaa wax lee. Ah, te gisaguñ benn yoon la gendarmerie nationale wala police wala cybercriminalité topp kii di Mimi Touré, topp kii di Abdourahmane Diouf, ñu IGE génne benn rapport. Mais moom lan moo ci yoonam? Bu ko waxee benn yoon, c'est de la politique. Deuxième fois, troisième fois, quatrième fois, mais attends, loolu bu yàggee diffamation lay doon envers une personne, bëgg koo taqal, bëgg a yàq, maanaam la manipuler la population sur. Mais yow yaa dégg carrément, man waxuma la, yow yaa déggal sa bopp que ni Abdourahmane Diouf wax ni man mosuma fayeeku bi ma nekkee environnement, sama cabinet bi mosuñoo fayeeku. Xaw ma yaa ngi may déggam déet. Xaalis boobu anamut. Pendant ce temps moom mu ngi jël 1 milliard 700 di ci def lu ko neex, di gundaandaat. Beneen bi mooy Mimi Touré mi ngay wax. Mimi, bien sûr, li mu def noonu la war a def. Mooy lan? Mooy ñooñu c'est des légalistes, xam nañ loo xamante ne nii du foofu nga ko du kooko ko war a tontu. Docteur Abdourahmane Diouf mi ngay wax, c'est un légaliste, c'est un homme de droit, c'est un docteur en droit, xam na lan mooy droit. Am na wax joo xam ni boo ko laajee en tant que journaliste du la ci tontu. Mooy ni mu doon recadrer Fatou Abdou Ndiaye, mais du ko ci tontu parce que dafa terre à terre ci moom.
Daf ay mots yu terre à terre la. Pourquoi lii waxoo ci, lii tontu woo ci? Mais loolu c'est pas lui. Mais loolu kan moo ko war a woo? Dafa fond yooyu. Yow bu ma sàccee sab xaalis, yow bon man nga yuuxu ni sàccee sàccee, mais foo ma yóbbu? Du ci yoon. Ah mais nañ dem ci yoon mu tranché. Bu fekkee am na lu muy wax, na jël dossier yi ni ko Thierno defe woon, Thierno Alassane Sall su ma juumul, Thierno Alassane Sall ni mu ko defee woon, jël dossier ASER yi yóbbu ko, comment dirais-je, ci mbaxane doone benn pour ñu mën ko régler. Mais moom bu fekkee dafa am ay dossiers yu mu téye yu tangible, ba bu ñu nee nii rek mu génne benn papier bout de feuille boo xam ni ñetti ligne am la ci bind, ah def ci benn tampon daan ni lii la, lii la, lii la. Ah journalistes yi di yàgg. Xam nga foofu da ngay wax les journalistes, man j'aime pas, du ma nekk ci benn corps di ko yàq. Man je suis pas dans ça. Mais par contre am na ñoo xam ne dañuy défendre l'indéfendable. L'indéfendable n'est rien d'autre que Ousmane Sonko et le PASTEF. Nii ñuy doxee nii, c'est indéfendable. Maanaam di défendre, maanaam ku mu leer la kii day dem ca làmb ja di daanu, nga koy défendre, da nga koo faral donc. Waaye xam nga ni kii carrément yaawu jàll ak nu mu tudd Franc, doo leen tëkkale. Bu ñu dajee bëre doo leen tëkkale. Yaa ngi dégg? Man bu la neexee da nga faral yaawu jàll, waaye nag doo leen tëkkale. Mooy lii gars yi di def chaque jour bu ñëwee andi benn dossier boo xam ni ah dañ leen di juger que ni c'est pas conforme, forme bi baaxul, fond bi baaxul, dara baaxul, mais y a rien de droit bu ñuy wax. Il ne parle que pour parler. Heureusement que ñoom comprendre wuñ ko ni ils sont des parlementaires. Ñoom comprendre wuñu loolu de. Le président est assez sage. Il faudra comprendre qui est le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Diomaye sañul jël benn mbir comme ñoom ni ñu koy defee, sañul jël benn mbir te du laaj population bi nga xam ne ñoo ko faloon. Ñoom sañ nañ ko, ñoom sañ nañoo toog xalaatal, xalaatal, xalaatal 18 millions de Sénégalais yi. Président sañul loolu. Mën na leen a bàyyi nag en tant que parlementaire ñu proposer seen loi, def nangam ak nangam, mais y a certaines choses, balaa Diomaye Faye di ko def, le président de la République daf koy laaj population bi, ndax la constitution du ay caaxaan. La constitution bu ñuy wax dañ naan mooy dustoor. Bu ñun bu ñu doon wax, bu doon dustoor arabiya la ñuy kii, dañ naan mooy suñu alquran bi nga xam ni moo ñuy leeral, moom la ñu éclaircir. Donc loolu bu fekkee da nga koy laal, bu doon moom la, bu fekkee da nga koy laal, da nga koy teg fu leer nañ. Mais waroo jékki-jékki rek 130 députés yoo xamante ne nii bu Sonko ne waaw, bu ne weex na ñu ne ko tal, bu ne xonq na ñu ne ko cur. Pendant ce temps ñoom seen i dëkk ñu ngi am ay problème yuñ mënul wax, rien que pour satisfaire li nga xamante ne nii moom mooy ñàkk xam-xamu Ousmane Sonko, ah bëgg ko mottale ak loo xamante ne nii dara amu ci. Xam nga yow Sonko moom mooy tooñ nit ñi. Dañoo jàpp ni y a tant de personnes yu jàpp ni Sonko la ñuy tooñ parce que moom la ñuy tudd. Sonko mooy fekk fond jàmbur mu tudd ci ba pare, nit ñi tontu ko, mu ni population bi jug ni Sonko rek ngeen di tudd. Xoolal loolu, kan moo tooñ? Sonko la. Sonko 2 ans yi mu def à la primature, est-ce que mas ngaa dégg fond? Il a fait 2 ans à la primature di utiliser fond bi. Mais sénégalais yi nañu ubbi seen bëti quand même. Ils doivent être réveillés par rapport à ces genres de choses, ces genres de manipulation. 2 ans nga utiliser fond bi, tiim fond bi di ko lekk, di ko lekk, kenn xamul foo ko dugal. Ba pare nga ñëw daal ni fond bi léegi bañatuma ko sax, mais nañu xool fan lañ koy dugal. Te yow ci xaalis boo xam ni détournement de deniers publics, détournement d'objectif nga def, ndax xaalis bi fi mu war a dem demu fa. Ñu ni la fond Casamance la, nga jël ko def ko sa fond, def ko sa poche. Xamme woo xaalisu askan wi, xaalisu waa Casamance gi nga xam ni yow nee nga fa nga juddoo, di wax ni yow yaa ngi bàyyi ko Kiñaabo, di wax ni yow Casamance nga. Chaque jour nga toog di ko prôné, waa Casamance taxaw di la xeexal keroog, def sax barricade pour nga bañ a dem. Nga ñëw taxaw di ñu yónnee leen xaalis pour ñu jot ko, yow nga continuer di def lii. Loolu nag am. Gis nga, gis ma wax la benn mbir: Mimi Touré mi ngay tudd, Abdourahmane Diouf mi ngay tudd, président de la République ñi ngay tudd, ñooñu c'est des hommes d'État. Ñooñu du ñu n'importe qui de. Abdourahmane, gis nga, mën na wax ak yow ba pare doo du tudd sax li kii ministre pétrole, parce que c'est un homme d'État. Dafa jàng li ñuy wax maanaam la communication, daf ko jàng institutionnel, daf ko daan bindal ay chef d'État. Xaw ma yaa ngi may déggam déet. Maanaam kooku noonu buy wax ak yow, c'est pas n'importe qui moom mooy wax. Am na loo xamante ne nii prendre, maanaam jël sa temps la di nga appâté ku mel ni man, yow ku mel ni yow journaliste, di nga am lu la neex ci ñu tudd waaw moo wax lii, moo wax la. Mais par contre il n'est pas là pour ça. Ces gens là le Abdourahmane Diouf, ay Mimi Touré, ñooñu nekkuñu fi pour loolu. Ñooñu xoolal, ils sont objectifs. Ñooñu bu ñuy génn sax njariñ moo leen di génne wala ñu noppi. Loolu alxuraan naan, loolu xadis naan: fa in lam fal yaqul xayran aw li yasmut, man kaana yuminu billahi wa yawmil axir fal yaqul xayran aw li yasmut. Ñooñu li am njariñ la ñuy wax wala ñu noppi. Am nañ sutura ba xam nañ lan la état bi war a génne ak lu war a génne. Koo xam ni am nga cancer wala nga am beneen feebar, mën nañoo jël faj la teg ku Bu génnee ci mbedd mi di wax, yaa ko wax, waaye ñoom waxuñu ko. Yaa ngi dégg? Par contre nag, keneen ku wax leneen, mas ngaa dégg yow ab nu mu tudd Ousmane Sonko dem Tivaouane wala ba dem Touba joxe fa dara, génn ko di ko wax? Bërki dem bi mu demee ci xoolal 1 million, 1 million la yëkkati def ko Touba rek, commencé wax waa Touba ca kanam rek, ñëpp xam ni moo ko joxe. Pendant ce temps, mais imaginez yow kooku noonu, yow di nga ko jàppee homme d'état? Yow boo jëloon 1 million, kon xanaa dëkk bi yëg la ni mu maanaam. Mais c'est grave ça. Kooku noonu ñun duñ ko jàppee homme d'état.
Alors ñu ñëw ci Assemblée nationale ak recours bi nga xamante déposé.